Sénégal, ñun kenn mënuñoo tere wax. Dañuy woote rek, dañuy ñaan rek. Li ñuy ñaan le ministre de la Justice, dañ lay ñaan, déglu nañ la bu baax, puus nañ la ci miir bi, xoxotal nañ la lu ne, ñu ngi koy def assemblée, waaye yaa ngi ànd ak sa dal. Ñi ngi nuy, ñi ngi ñaan rek, di ñaan rek ngir Yàlla. Ministre de la Justice, di la ñaanal, di ñaanal encore suñu ndaw boobu nga xam ne mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer tey jël nañ ko def ko mandat dépôt, instruction lañ ko def tey. Te instruction boobu yaakaar naa ne mën na ñàkk, parce que Abdou Nguer reyul nit, Abdou Nguer agressé wul nit, Abdou Nguer violé wul nit, Abdou Nguer violé wul nit. Ba ñuy jël dossier am tey def ko instruction, yaakaar naa ne waroon nañ ko mën a àtte, parce que fii dama yaakaar ne dëkk bi bu ñu demee ba toog ne kenn du wax, kon dama yaakaar ne dëkk bi jaratul dund. Pourquoi pas dëkk bi kenn du wax, kenn du wax? Pourquoi pas? Gis nañ le ministre, le premier ministre, gis nañ ko carrément mu ñëw ba assemblée ne moom lépp lu xewati dina ci dugal loxoom. Kon dossier Abdou Nguer dugal sa loxo, dossier Farba Ngom dugal sa loxo, dossier Tahirou Sarr dugal sa loxo, pour ñu may leen liberté ñi dem ñibbi, parce que yaa ne dëkk bi lu xewati di nga ci dugal sa loxo. Ñi ngi xaar nga dugal ci dossier yooyu sa loxo, ñi àtte ko ci àtte bu set huit, parce que honorable Farba Ngom dafa dalal sama xel. Dafa ma ne gaynde, maa ngi lekk, maa ngi naan, mii ci kaso bi jàmmatul dara. Barki salaatu faati. Sénégal nañ gore, nañ gore. Farba du xeex, du xuloo. Lii dafa daw yaram. Jël nit ne ko ràpp ci kaso bi, jaay ko doole. Ku xam dossier Farba Ngom xam ne ne dossier politique la, mais dama xam ne nit Farba ak lu mu mënti def tey, bu jëlee caution andi ko, Tahirou Sarr jël caution andi ko, état du Sénégal war nañ leen ko mën a nangul. Léegi bu fekkee mënuñu ñu ko nangul, war nañ ñu mën a leeral lan moo téye dossier Farba Ngom ak dossier Tahirou Sarr. Dañ ne ñoom dañ jël bii passé, ñu ne ay nit dañ sàcc xaalis Covid, convoqué nañ leen, ñëw nañ, joxe nañ xaalis, dem nañ ñibbiwaat seen kër. Waaye léegi pourquoi pas duñ ko defal Tahirou Sarr ak Farba Ngom? Donte bokkuñu vision, bokkuñu vision te duñ mës a bokk vision. Ëllëg Yàlla moo xam ndax dinañ bokk vision, on sait jamais. Yàlla mën na def bañ dem ñi bokk vision. Mais kon donte bokkuñu vision, war nañu mën a nangul ñun ñaar ñi nga xam ne mooy Tahirou Sarr ak le honorable député Farba Ngom. Dañ war a nangul Farba Ngom. Am na droit ne du ànd ak ñoom, am na droit. Gis nañ ay menaces bi mu fi jógee ne dem Fuuta, gis nañ ñu teg ko fi ay menaces yoo xam ne carrément Farba Ngom bii mooy sa dernière campagne. Gis nañ ñu ne carrément benn fi kilifa boo xam ni yer na fourgonnette di maye xaalis, ñu ne ko bii mooy sa dernière campagne. Lu tax mu war a nekk dernière campagne am? Ana Yàlla miy dogal, ana Yàlla miy joxe, ana Yàlla miy jël nit ne ko carrément maa la jiital. Farba Ngom, c'est un promoteur immobilier. 1958 la ko Abdou Diouf recevoir, te Abdou Diouf ak les 1958, kuñ fi recevoir woon léegi nga nekk ci état booba tey, nekk ak Abdou Diouf, nekk ak Ablaye Wade, nekk ak Macky Sall, dara jomm la. Mu nekk promoteur immobilier bi liggéey jotee dafa nekk jeune, dem Gabon jaayante ji, dem Gabon jaayante ji, jaay dooleem. Bi mu ñëwee lu mu am bokk ak njabootam. Lan nga ma mën a waxal Farba Ngom tey? Boo toogee ci internet nga xeeb ko, mënul ne. Farba Ngom tey mënoo ñëw ci internet wax xeeb ko. Mais lan moo tax tey ñu ne nit warul mën a am milliard? Ñoom waa Pastef, waa Pastef laay wax, yéen direct, yéen ñi ngeen xam ne ay poussin ngeen. Man poussin yi laay waxal, man ay poussin laay waxal, waxuma ak ay nit, parce que yéen a fi nekkoon di diaboliser, nekk ci internet bi di yàq deru Farba Ngom. Farba Ngom sàcc la, sàcc la. Kañ ngeen gëj a taal seen internet taf Farba Ngom? Parce que xam ngeen dem ngeen ba ci moom, amatoo leen ci moom preuve. Juge bi mu ñëwee soxla Farba Ngom, da ko jël def ko mandat dépôt. Man mi wax ni Gaynde Macky, juge heure bu ma soxlaa mën na ma jël def ma mandat dépôt, def benn enquête ci man comme li mu def Abdou Nguer. Kon loolu mënul ñàkk ci réew mi. Mais nañu delloo xel yi, nañu delloo xel yi. Fii kenn mënul tere nit mu wax. Nañu delloo xel yi. Li may wax rek, di ñaan ak nodd bi ngeen gis ni, di ñaan kilifa général yi, maa ngi leen ñaan, xalif général, maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax. Xalif général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Xalif général Tiwaawan, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Bunkunta Njaasaan, Kaolack, Ñaseen, yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo ci ngeen xam ne la honorable député Farba Ngom ak Tahirou Sarr, pour ñu gën leen mën a yombal seen i dossiers, ñi mën a ñibbi seen kër. Parce que wax jot na, wax jot na de, wax jot na de. Premier ministre dafa toog Assemblée nationale ne carrément li may wax ni daggal leen ma ko.
Premier ministre moo toog Assemblée nationale ne carrément am na ñoo xam ne dañ leen di fay pour ñu wax. Ñun bu doon fay rek, ñun kenn mënuñoo fay. Milliardaire mënuñoo fay, nit mënuñoo fay, Yàllaa ñuy fay. Te on est fier, ay nit lañ, parce que Yàlla la muy jox milliardaire bi jox nañu ko, Yàlla la muy jox nit buy dawal Range jox nañu ko, Yàlla la muy jox nit buy dawal V8 jox nañu ko. Kon ñun li ñu am ñu ngi koy dolloo Yàlla. Yàlla jox nañu te xamuñu woon milliardaire. Yàlla jox nañu, xamuñu woon ndax milliardaire nañu wax ak moom. Yàlla jox nañu te Njuga Kebe fii lañu fekk, Djily Mbaye fii lañu fekk. Lañ am ñoom terewul tey ñun ba tey ñu ngi dund te demuñu kër ji, kër Djily Mbaye. Maa ngi leen kër Njuga Kebe, maa ngi leen nuyu de passage. Samay xarit lañ, ay doomu Njuga Kebe samay xarit lañ, mosu ñoo xam luy sama soxla. Doomu Farba Ngom samay xarit lañ, doomu Tahirou Sarr samay xarit lañ, mosuma leen wax luy sama soxla. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla. Farba Ngom man maa ko bëggal sam bopp, Yàllaa ma booleeg moom, Yàllaa ma booleeg moom. Ministre de la premier ministre Ousmane Sonko, dañ koy wax ne ñun nit fayuñu. Moom Ousmane Sonko ci boppam, président Pastef, ñun mënuñoo fay. Bu dee fay rek la war a def moom, kon waa Pastef yi mu war a fay ñoom, moom na dem mu fay leen. Ñun mënuñoo fay, ñun kenn mënuñoo fay de, ñun kenn mënuñoo fay. Ñun dañuy sant Yàlla. Heure bu ñu neexee dañuy yéeg avion, ndekkee France, reeree Italie, añee Italie, reeree Suisse, fu ñu ne ñu ngi fay dem, incha Allahu rabbi. Te man ku ma xam xam ne Gaynde Macky, man ragaluma féete, féete ragal féete day xañe wërsëg. Man internet laa ne, yoraluma kenn dërëm, lebuma fen, aw ma bor, triyandewu ma nit. Mais dama yaakaar ne boo jëlee nit ki nan ko trafic international, da nga war a jëlee ay nit dem ba Maroc, yóbbu leen, def leen ci bato. Xanaa loolu mooy Gaynde Macky bëggul dund. Dama am kër, dama am njaboot, dama am jabar, dama am ay doom, damaa liggéey. Lu nit di namu namu ma ko. Dama yaakaar ne su may jël nit tey fii di ko dimbali pour mu dem bitim réew, ci avion direct laa koy dégg, waaye du ma ko jëlee fii dem ba Maroc ñu naan trafic international. Ki ma jàpp mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, policier bi bu dee mi ngi may dégg. Bi ñu amee problème, lu mu wax dama ne ko defal lu la neex, defal sa liggéey, parce que ragal féete day xañe wërsëg. Man ragaluma dara lu may def, ci lu leer rek laay ne. Ku ma xam ci politique nga may xamee. Comme bëggoon nañ ma politique, Yàlla suturaal ma, Yàlla nag moo ma suturaal. Dossier bi bi mu amee, am na ay kilifa yu mag yoo xam ne dugal nañ ci seen loxo. Ah, di ñaan ñoo xam ne ay kilifa yu mag lañ, ñu ngi ci biir état bi. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla tax, maa ngi leen di nuyu de passage. Du ma tudd seen tur. Ku am kudd nag doo lakk. Man Yàllaa ànd ak man, Yàlla moo ànd ak man. Waaye Yàlla xam ne ne Sénégal ba koroog may sàngoo suuf, nit du ma mës a dégg ci dossier nga may xeeb. Rëbës nag tabaxuñ ko pour ay ginaar, tabaxuñ ko pour ay pigeon, tabaxuñ ko pour ay xar, tabaxuñ ko pour ay xaj, dañ ko tabax pour nit ñi. Li may wax nii tey sax, bu ma neexee suba mën naa demaat kaso. Nee naa la bu jëree ma delluwaat kaso, chambre 44 boobu jëree ma delluwaat fa suba, Yàlla naa fa delluwaat. Te saa yu ma fay dellu, Yàlla naa fay dellu ci ngor. Amul sama benn nawle, amul sama benn morom bu xam sama soxla, amul sama benn nawle buy taxaw sama kër di ma yërëm, parce que Yàlla li muy jox gor yëpp jox na ma ko. Bu dee kër jox na ma ko, bu dee oto jox na ma ko, bu dee teraanga jox na ma ko, mu néew mu bëri maa ngi koy doyloo. Fi may taxaw ci àddina amul benn influenceur bu fa mën a taxaw di fa dem. Te kon ni ma fay demee, Yàlla na Yàlla def influenceur yooyu yëpp demee fa. Ni may jógee, Yàlla na influenceur yëpp jógee. Ni may amee, Yàlla na ko Yàlla barkeel influenceur yooyu ñu amee. Mais sant Yàlla, Yàlla moo naan lii la, bu ne lii la, kenn mun ci dara. Sama jigéen yi toog, Kumba Kokki, Tigresse, Gaynde Macky, ay jigéen yoo xam ne mention spéciale, ñi ay jàmbaar lañ, ñii lu ne def nañ ko ci àddina. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Boo amee question boo may posé waat, mën ngeen ñëw ma xuusaat bu leen neexee.